Ci ni ñu ubbilee, vraiment yokk ñu valeur, yokk ñu sag, gën ñu yëkkati. Yàlla na la Yàlla yëkkati.
Allahumma amiin.
Ça montre que ne noonu rek nga mel. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, comme ni nga ko waxee, Ndiogou Afia moom ñëpp koy bégee. Kon maa ngi bégee ñëpp, di ñaan jotaay bi, bu ñu tàmbalee ba ñuy jeexal, Yàlla na lépp di Afia. Di bégee ñëpp waa Baye Cheikh.
Loo génne mu neex, ñëpp bëgg ko. Mais Baye Karim bi, woy bi ak clip bi dafa mel ni dafa am lu mu àndal, un truc que je ne comprends pas. Mais lan nga ñu mën a expliquer ci lii?
Waaw, Baye Karim bi mën kéemaan la, dafa yéeme.
Woy bu kéemaane, voilà. Clip bi dafa yéeme trop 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 sax.
Yéeme parce que may nuyuwaat sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou. Mardi bii passé beneen bi ci moom la ñu ndékkee ak sama rakk yi. Mais même wax ji lay wax, danaan ah affaire way bi dafa yéeme.
Dafa yéeme kay.
Way bi dafa yéeme. Bu yéeme la doon wax. Mais bon, pour expliquer ko, bokk na ci ñoom ay doomu sëñ Fallou lañ. Bu ñu waxee rek Yàlla da koy sottil, incha Allah. Parce que ñoom luñ lu naru am duñ ko wax. Bi ma ko bindalee way bi, dañ dem Ndindi pour mu déglu ko. Ñu ànd ak moom dem Jembere. Taalibe yi toog, ay doomam toog, may nuyu doomam yëpp, sëñ Galas si Ndidi, sëñ Xaadim Mbàkke Pakata, sëñ Xaadim moom it mu sonn ci, sëñ Modou Mbàkke Prince ak ñëpp, soxna May Laxaat. Bon, ñëpp toog jour boobu, sëñ Abdou Karim toog, taalibe yi toog, soppe yi toog, sëñ Xaadim doomam mi ngi taxaw foofu, ñëpp. Ñu war a teg way bi, mu ne jaru ko.
Dégloogu ko.
Déglu, mu ne jaru ko. Ndiogou Afia lu mu way mu neex, te lu baax rek lay way.
Est-ce que
Xam nga loolu sas la ci ku toll ni moom.
ci ku toll ni moom.
Ma war ko génneel way, ñu ñëw ba foofu mu ne jaratu ko. Jox ma confiance totale. Kon ngay xool ne waxoon na ne lu mu way mu neex. Kon way bi ñëw neex. Te lu baax rek lay way, moo tax nga dégg ci ku bëgg a am am da ngay doylu, nangu liggéey. Bul yàq deru nit, bul yàqal nit. Xam nga sa wërsëg kenn mënu koo jël. Mu nekk affaire boo xam ne du lu mu tombe ci Ndiogou Afia moo tax ñuy wax. Mais li ñu gis la ñuy wax. Bi ma juddoo ba tey mosuma gis benn way bu génn boo xam ne ñëpp, kilifa diine, kilifa aada, ñëpp istati ko.
Adduna yëpp, àdduna yëpp, Sénégal yëpp gis ci seen bopp.
Waaw, ñëpp.
Waaw,
Am na ñoo xam ne ci jour boobu la leen seen waa kër mës a gis ñu istati.
Ñi statut dëgg la de.
Ñi ma ci gën a marqué nag gannaaw chrétien yeeg mbokk yi, mais comité Ibadu Rahman ñoom ci gën a marqué, parce que ñoom dañ envoyé ay vocal. Parce que dañ nekkoon ci semaine boo xam ne munoo woon rëcc. Foo toll lii ngay gis. Ku bëgg a dund dund bu feex da ngay bàyyi iñaan. Kon ñoom it ñu tombe ci di wax ne ah xale bi de lu muy wax yëpp olof lay wax de, waaye ñun ñu ngi koy gis ci alxuraan. Comité Ibadu Rahman ñu may envoyé seen ay vocal.
Donc woy la bu yéeme, daf la feeñu wala da nga toog rek bind ko noonu mu génn def lii mu def?
Waaw, bon, liggéey la nag bu yàgg.
Ok.
Liggéey la bu yàgg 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 yàgg. Vraiment may remercier ñi ngi ci àndal ñëpp. Ñoom Lay Diagne, studio Lay Diagne ak Aada. Waaye remercier Pak DJ mi ko tourné. Remercier Papino création ci tenue yi. Mais liggéey la daal. Liggéey la bu metti. Et puis it sëñ Touba wax nañu lépp. May profité sax boo ma ko permettre sant Serigne Mountakha ci taxawaay bii mu am ci université bu mag bii. Ñu ne 37 milliards. Te da koy romb ay quelque. Mu war a am 50 000 étudiants. Wala lu ko ëpp. Kon képp koo xam ne xam-xam ñor na la rek, en tant que citoyen, en tant que doomu aadama rek, foo ne ci àdduna rek yaa ngi rafetlu loolu.
Te moom sëñ Mountakha ayam gi daa neex.
Ayam gi daa neex.
Waaw, moom laa tuddee neexub ay.
Macha Allah.
Yàlla na fi yàgg te ànd ko wér.
Amin amin.
Noo def ba bind ko? Baye Karim bi.
Waaw, lépp ci sëñ Touba la. Benn bi aussi dama ne damay woy sëñ Abdou Karim, mais du ma ko woy rek sëñ Fallou sa baay, sëñ Bambaay sa maam.
Waaw, loolu ñëpp xam nañ ko. Li tubaab naan secret de polichinelle.
Ñëpp xam nañ ko. Voilà.
Ñëpp xam loolu. Nijaayu maam Jaara ak Ndey Buso, doom ji doon nu baayam.
Voilà, léegi waaw, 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 sa maama njëkk a jox sëñ Fallou junni.
Sëñ Falloo ko yabal ndindi, ne ko demal ma ndindi, gindil ma leen.
Yooyu yëpp gaa yi xam nañ ko.
Waaw, yooyu yëpp nit yi xam nañ ko. Waaw.
Léegi ma ne dama bëgg way sëñ Abdou Karim way boo xam ne même ko xamul sëñ Abdou Karim bu dégloo day xam ki muy war a gis nan la mel. Moo tax ñu ne ko yaay fay Baay Mbàkke, yaay moo sant Fay. Baayam sant, waaw, baayam sant Mbàkke.
Maam Awa Faye.
Foofu tamit ngay déggaat yaay fay yow moom, kon moom day fay moom Baay Mbàkke.
Maanaam jeu de mots nga def.
Waaw.
Yaay fay. Ndax moom mooy fay, waaye yaay fay la Baye Mbàkke.
Waaw. Waaw.
Ci waay juram bu jigéen.
Ci waajuram bu jigéen.
Ok.
Ma ne ko ñi nga dimbali Cheikh Abdou Karim doomi soxna Awa Faye baax. Ñu ne lu tax moom mi fekk gaa yi yor gànnaay, ku ne xam ne Sëñ Abdou Karim dafay fekk ay malfaiteur, jël leen dëpp leen, soppi leen, mu jël laxasaay jox leen mu jël gànnaay jox leen laxasaay, ne leen dem leen liggéeyal Serigne Touba.
Soppi leen.
Kon takk di nga xam ne kii de yaayam Fay la sant, baayam Mbàkke, mais nu mu mënti mel dina ma accepter ngir defar ma, même boo ko xamagul. Ma waxaat ko daal di ci wax sangu Baye Murit Mbay. Baye Murit Mbay nekk référence ci ñun, di seexam nekk Medina. Léegi ma dugg si nag, ma jéem a kañ, ma jéem, dama ne damay jéem. Te loolu laa ko wax, dama ko ne papa, ñun papa lañ koy, dama lay jéem a way. Ma ne ko damay ma jéem a kañ te bàkk Cheikh Abdou Karim. Rafet kon di nga xam ne ki ma fay fekk macha allah il est beau. Mais rafet jikko. Kon di nga xam ne jikkoom aussi rafet na. Ah, rafet rafet jikko si doyloo Serigne Fallou. Kon di nga xam ne kooku benn rab la am. Mardi bee passé dafa wax ne ñun benn, nee na moom benn galañ la am. Benn galañu ndëpp. Nee na ku ko tëgg mu daal muy sëñ Fallou. Xam nga dafa saf xorom. Xam nga doyloo Serigne Fallou.
Sëñ Abdou Karim.
Wormaal kull ku mu gis. Kon di nga xam ne demal. Koo mënti doon dina la wormaal. Wormaal kull ku mu gis. Yaatu xol ba mën a xajoo ku ne. Kon booy dem koo koy yóbbul bu ragal.
Mën a uuf ñëpp.
Mën a uuf ñëpp.
Ah, donc jikko yi mu làmboo daal.
Falaa Jéem, waaw.
Nga jéem rek woyee foofu. Te da ngaa jéem ba tey.
Waaw, jéem. Yaatu xol ba mën a xajoo ku ne, fonk la yàlla mindee fam yi. Kon ku mu gis rek da lay fonk. Moo tax ngay dem këram gis fecckat, théâtre kat, jànkatu alxuraan, animateur, parce que wala xadd karab naa bi lay xool ba ne aadama.
animateur, woykat, ñëpp ci
Ma ne ko kon yaa ko dégg, yaa warmaal nit ñi le. Ma ne kon alhamdulilah ala kulli haal, ñu sant yàlla ci lu mënti xew. Ci lu mënti xew. Lu coow li am ak mu bañ a am ak lu mënti xew. Ñun dañuy sant yàlla ci biñ ko amee moom Cheikh Karim. Léegi nag ci laa ñëw nag ne ku bëgg am am da ngay doylu te nangu liggéey. Ku bëgg a dund dund gu féex da ngay bàyyi iñaan. Ku bëgg yàlla di la suturaal bàyyi yàq der. Ku bëgg yàlla teg la ca kaw da ngay bàyyi jëw. Ma ne noflaay moom amu fi. Baax sonn bon sonn. Bàyyi Cheikh, da ngay bëgg def lu baax sax di jàppale ni sax daj ci coono.
Dëgg la de.
Billaay yu metti sax ba mel ni sax jubluwoo ci woon def lu baax.
Mbaax sax dafa jafe léegi.
Waaw, léegi ñu ne baax sonn bon sonn, baaxal muy sa njëriñ. Ñu ne xamal ni dee du jaas moo tax nga war a tiit. Xam ne yàlla mi ngi lay gis moo tax nga war a rus. Waaye sàmmal kóllëre. Mandargay ku dëggu la. Bu la àdduna bi jay ba nga foog ne yaa gën ñëpp yow. Ñu ne bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Cheikh Abdoul Karim bëggul ko yàq foofu moom saa ñu fa tolloo danaan waaw waaw. Cheikh Abdoul Karim bëggul ko yàq deru nit. Ñu ne dëggi-dëggi am am mooy doylu bàyyi Cheikh. Doy loolu li nga am, sant yàlla mi la ko may. Xam ne am na koo ëppale. Ñu ne àdduna bi nag jëf jël la, jugal ca njël, jëf jël la, foo dégg mbaax rek sof sa jëf. Jëf rek war. Li la war kenn du la ko defal. Moo tax nga war a jëf, waaye sa wërsëg kenn mënu koo jël bàyyi Cheikh. Li nga war a am kenn mënu ci dara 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 dara. Bal billaay, te bu ko ñëpp xamoon rek coow du jib.
Donc way bi yeete la, jàngale la, te vendredi la ñu koy célébrer Théâtre national Daniel Sorano.
Waaw.
Damay ragal Sorano mel ni Ndindi.
Waaw.
Ndax xam nga ñun waa Ndindi yi nag ñun dañu mën a fay bor. Waaw, ku ñu jam doo naan loo xam te lii nga def jagleel ko sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axla.
Ndeysaan.
Donte way nga sang yëpp, waaye bii da caa dàqati. Ma bëggoon ñu tegal ko téléspectateurs yi laataa ñuy àggali waxtaan week Ndiogou Afia. Dinañu àndandoo itam xool yër li xew biir internet ak Mamadou Ndiaye qui est déjà prêt pour wax ñu ko ak hashtag bii di sunu net ak Midi Plus.
Mais Baye Cheikh, balaa ngay dem waa police sant sëñ Afia mu sëñ Fallou daf ma mës a wax. Mu ne ma ku lay sagal da nga koy sagal. Mu ne ma da nga maa sagal dinaa la sagal. Ma jàpp ci ne moom daf may kon loolu Sas la.
Sas la.
Te gis nga bés yi ma mës a def yëpp muy sama bésu bopp. Ba ci dajee nuit religieux yi gën a mag bokk na ci festival Salam. Te gis nga ni nit ñi di def ak man. Macha allah. Bi ñuy génnee Baye Karim bi.
Festival Salam kay saa yoo yéegee ba wàcc ñëpp ñibbi. Moo tax nee naa organisateur yi bu ngeen dee organiser ti na Ndiogou Afia yéeg 5 heures du matin.
Kon yow yaa andi problème. Kon nag gars yi nekkete Pape Cheikh la.
Moo tax ñu ma yóbbu fajar yow ko def feeñ nga.
Waaw, 5 heures du matin lañ lay yóbbu parce que boo tëggee dem nit ñi dañuy ñibbi.
Feeñ nga.
Te loolu tam arrangé wuñu quoi.
Waaw, xam nga gis nga te kon loolu yàlla mooy boole nit ñi. Sénégal ñoo bëgg Ndiogou Afia. Ñoom Ndiogou Afia seen chanteur religieux la.
Macha allah.
Seen doom la, seen rakk la, seen xarit la.
Macha allah.
Macha allah. Léegi li ma ci gën a kii tamit mooy Baye Karim bi. Ñoom niñ ko def dundee ko. Léegi nag comme que boobu tey Covid moo am, bi mooy premier événement bu may def. Ma ne bàyyi leen ma sargal ko soppe yi, ma jox leen ko.
Soppe yi.
Et puis mu tombé sama xarit bu baax Sidi nekk Sorano. Donte gëjoon naa tëgg Sorano, mais ñu am relation ba tey di waxtaan, di échangeante ay SMS tous les vendredis et tout. Ci Covid bi ma ne ko bés bu may organiser waat, li may njëkk a def lu mu rëy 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 rëy, Sorano laa koy defee ngir yow. Ma diggoon ko ko. Kon alhamdulilah bi ñu yàlla suturaale ba promesse bi am.
Nga tenir ko quoi.
Ëmba ñu koy sant di ci santam ku ci mel ni DJ Yves moom aussi. Mi ngi ciy liggéey liggéey bu am doole DJ Yves. Mais daal soppe yi daal.
DJ Yves guddi gi.
Waaw, borom guddi gi waaw.
Waaw, moom suma xarit la.
Non, keroog dañ toog muy wax ci yow, sama yaram da doon daw.
Nit ku nit ku nit ku nit ku baax la.
Ku baax la.
Non seulement nit ku baax la, soxnaam si itam sama jigéen la.
Marie-Louise.
Voilà, Marie-Louise suñu mbokku taalibe la.
Waaw, gis nga. Waaw, sunu mbokk taalibe la de.
Ab yaay Fall la 100% moom Marie-Louise.
Chaque jour mu istati Sorano.
Yëgaluñ ma mariage bi sax waaye man ma ndokkale leen rek voilà.
Xam nga maanaam Baye Cheikh man daal waaw, vendredi bi.
Yëfi ñëpp la daal vendredi bi incha allah.
Waaw, et puis ñu ngi ñaan yàlla def ci réussite. Ñu ngi ciy xaar ñëpp.
Amin. Amin.
Macha allah, di ci woo képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Ndiogou Afia.
Mais fu billet yi toll?
Waa billet yi
Parce que damay bañ classe su Ndeye Touré gi moom xam naa dina jënd ay 200 billets. Mais tem mu jaar ci suuf prox ndoll bi naan ma waa rakk jàmbur dolli ma ay billets parce que li ma jëndoon yëpp maye naa ko. Wut leen seen billet ngeen fekkee événement bi.
waaw, moo gën, waaw, moo gën a wóor.
Ren nag dafay teel a tàmbali.
Waaw, 19 heures la.
Waaw.
Nga permettre nga ma sax, nga permettre ma sax ma nuyuwaat Ndeye Touré. Ndeye Touré sama jigéen bu baax di sonn ci samay événement. Maa ngi koy bëggee baax Ndeye Touré ak famille am yëpp. Di nuyu képp kuy doomu alkaati ni ñun. Di ci profité sax di nuyu suma xarit El Hadj Soxna Baye Fall. Di nuyu administration des douanes yëpp ak force de défense et de sécurité yëpp. Maa ngi leen di bëggee bu baax di ko teg ci loxo El Hadj Soxna mu joxal ma ko ñëpp. Policier, gendarme ak ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen nuyu ak sunu ami d'enfance yi doomu alkaati yi. 19 heures lay commencé. Incha allah, ku ci bëgg billet mën nga woote ci 77 886 44 14.
886 44 14
44 14. 886 44 14.
14.
Wala ci 259 78 77. Wala 207 71 35 20 25 ah, wala 800 boo wootee daal ci 77 886 44 14. Moom dina la guider jox la yeneen support yi.
Nañ la guider incha allah.
Ah, mais Baye Cheikh di santaat soppe yi. Su ma amoon lu ëpp li defal leen ko. Baye Cheikh, man nit ñi ni ñuy mel si man sax dafa daw yaram. Suñu ndijaay ji Youssou aussi maa ngi koy ñu ngi koy félicité ci albumam bi.
Yaa leen ko ji nag.
Dañu toog États-Unis, ñu mu ne ma su festival bi di waaj a commencé, su xale yi di yuuxu njoogu njoogu, moo ko wax. Mu ne yaramam du ko dafay daw.
Waaw, Youssou dafa ñàkk ñaan de.
Yaramam dafay daw.
Moom nit ku exceptionnel la Youssou Ndour.
Waaw, loolu moo wax.
Il est exceptionnel.
Voilà. Ku ci mel ni sama yaay, parfois neen da koy jaral sax du bëgg xool télé bi. Su xale yi di yuuxoondoo njoogu njoogu, dafa daw yaram.
Dafay daw yaram de. Ouais.
Man mii laayal ñii parfois sama rongo ñi day tuuru.
Barke Serigne Touba.
Billaahi am parfois damay yóbbu, damay yónni ne sax dem leen ngeen wax gars yi nañ noppi rek ñu déglu.
Billaahi. Wallaahi wallaahi.
Mais man sax duñ ma déglu.
Wallaahi wallaahi.
Nga xam ne ku ñu gis dinañ la bëggee. Tey boo andi woon Michael Jackson sax dinañ ci kontaan bëggee ko, mais yàlla moo dogal Ndiogou Afia la ñuy bëggee.
Ouais.
Moo tax nag liggéey nañ loo xam ne yaakaar nañ ne ku fa ñëw, incha allah dinañ la bëggal. Mais Baye Cheikh di remercier ku ci mel ni Bamba Fall,
Monsieur le maire.
maire Médina.
Nit ku baax la.
Baax la. Dama koy sant ci du ma wax sax ci événement bi, mais koo xam ne chaque semaine bu dara xewul dina la woo, Ndiogou na nga def, kaañ naan ataaya, kaañ naan café, di la yëg.
Dafa am yitte de. Day dem dëj dem tuur.
Kon Bamba jërëjëf.
Dem ngénte.
Et puis it événement bi événement am la, mu am ci taxawaay bu rëy. Kon ñu ngi ko ciy xaar. Ku ci mel ni Ousmane Ndoye, maire Fass Gueule Tapée Colobane, li mu jënd ci ay billets kenn xamul nu mu toll.
Ousmane Ndoye. Ndeysaan.
Bëggal ma boppam. Yàlla xam na ne ci Sorano bi xam la la ma wax. Kaay ñu gisee rek ma jox la li ma lay jàppale. Ma ne ko déedéet.
Bàyyil ñëpp toog nga joxe ko. Ndax cofeelam ci Ndiogou Afia, muy meeru Fass Gueule Tapée Colobane. Mooy nuyu bu baax ñi muy liggéeyal, ku ci mel ni Doudou Diané, ndax ci moom la xamel bi jaare. Mais santaat parrain yi, góor ñi ak jigéen ñi. Ñëpp ngi waaj, waa kër Cheikh Modou Fall Bey, waa kër sëñ Saliou Fall, ndax Serif Assane ci parrain yi la bokk.
Ak ñun waa Ndindi yi, ñun daal.
Waa Ndindi.
Ñun daal.
Waa kër sëñ Afia.
Damay ragal ku ñëw doo am place ndax ñun quoi.
Xam nga, mais di nuyu parrain d'honneur bi, sëñ Baara Afia.
Sëñ Baara Afia.
Ak marraine d'honneur bi, soxna Abi Mbacke Afia. Mais sunu marraine yi aussi, ñoom Aram Silla.
Aram Silla.
Ñi ngi ñafe.
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Ñoom lay ndaw, maanaam parrain yëpp du ma lim sax, boo limee di nga fàtte kenn. Te comme que ñëpp ngi waaj, du ma lim. Mais daal bàyyi.